Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen dalal ci seen émission Le Rendez-vous du soir. Alors avant tout, dañ leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen baalu àq ci weeru koor bi, di leen baal àq bu baax a baax a baax a baax a baax, dalal leen ak jàmm ci première émission wu Le Rendez-vous du soir. Ku wax rendez-vous nag wax rencontre. Comme gis ngeen niñ toogee nii, toogaay bu rafet bi, fas yéene développer ay thèmes yu am solo, fas yéene waxtaanee aussi lépp loo xamante ni nii xew na ci biir dëkk bi ak à niveau international. Mais je ne suis pas seul dans ce plateau. Soxna Awa mi ngi fi, dama koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan.
Almay, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di nuyu àdduna yëpp nag, ndax dañ fee toogal ñëpp, toogal fi mbokk internet yëpp nag, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Alors merci beaucoup Soxna Awa, sañse bi rafet na.
Merci beaucoup.
Ah, ñu ngi nuyu aussi oustaz El Hadji Idrissa, di la bàyyi aussi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen baal xaq waaye di leen baal, ñaan sunu borom lépp lu ñu woor Yàlla na ko Yàlla nangul.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad. Waaye ñu nuyu El Mbay, kilifa diine yi ci réew mi, ci mel ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñaanal ko Yàlla na Yàlla guddal fanam te dolli wéram. Ci mel ni rakkam ja sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, moom itam Yàlla yàggal ko fi ak mboolem xalif généraux yi ci réew mi. Waaye ziar mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan sunu télévision bi di Baol Com. Waaye nag nuyu le PDG Alxaaji Kaggu ak ki mu ko àndal tey, Serigne Fallou. Loolu daal mooy nuyoo yi, en attendant ñu jàll ci kanam.
Mais sañse di nga de.
Waaw, man nag xam nga nag wax dëgg Yàlla, sama gars yi ñoo may def nii rek.
Après nga boole mag sa gars yi nag.
Damay bañ a publicité, mais dinañ ci ñëw ci kanam.
D'accord, incha Allah. Boo publicité di nga jaar service commercial.
Jeex na, dinaa fay.
Alors Ibrahima aussi mi ngi si plateau bi, Ibrahima borom Touba.
Waaw, borom Touba.
Ñu ngi lay ziar.
Ah, delloo ziar bu bëri El.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Naka koor geeg examen yi?
Waa, gis nga koor gi ñu ngi ci kawam ak examen yi tar, waaye nag alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw, donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di yeesalaat nuyoo ci El Mbaye, suñu présentateur bi.
Fay nañ la, fay nañ la bu baax a baax.
Waaw, di remercier équipe bi ak audience bi ñu permettre ñu mën a prendre parole aujourd'hui.
Alors merci beaucoup Ibrahima. Alors chers téléspectateurs, di leen fàttali juste que ñu ngi ci seen émission Le Rendez-vous du soir. Mais yéen ñi ñuy seetaan, bu fekkee da ngeen bëgg a nekk partenaire, numéro bi mi ngi ci suuf, mën ngeen a ñëw ngeen nekk partenaire. Lépp lu ngeen bëgg mu jàll, lépp lu ngeen bëgg mu fës, mën ngeen ñëw ñu jàllale ko ci la seen leader Baol Com. Alors damay def rapidement tour plateau bi, ma laaj sama gars yi naka la ñuy gérer seen routine koor gi quoi, maanaam suñu yeewoo lan la ñuy def ba fii ak dog di jot. Dama koy commencer ak Soxna Awa.
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat baax, di la ziar.
Fay naa la bu baax a baax.
Man bu ma yeewoo ba xëdd, damay daal di julli. Su ma jullee jug nekk si liggéeyu kër gi ak si jaamu Yàlla bi, parce que koor jaamu Yàlla la. Ku wax koor rek wax ko si jaamu Yàlla. Di profité waat tamit di nuyu yaay yëpp, di nuyu jigéen ñëpp si 8 mars bi, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, rawatina suñu yaay yi. Di leen ñaanal, di leen jaajëfal, Yàlla guddal seen fan, wëral seeni cër ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma.
Du nuyu képp kuy jigéen rek te di ñu seetaan, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Alors dañuy profité rek ci occasion bi di souhaiter bonne fête à toutes les femmes. Donc ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér, parce que ku ne xam na ni koor dafa metti, mais tout le temps ñoom ñi ngi nekk si waañ bi, ñi ngi nekk si suñu ay besoins, di ñu satisfaire, macha Allah. Alors El Hadj, naka ngay gérer journée koor gi?
Waaw, ñun de koor, xam nga ne wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xamante ni boo ci yaroo màgg ci du la def pression.
Macha Allah.
Parce que ni ñu koy dundee moom mooy comme ni ko soxna Awa waxee rek, koor nelaw yu guddi yi du bari. Nelaw yu bëccëg yi mooy ëpp lépp rek. Bu fekkee ne da nga organiser wu, doo ci sonn. Heure bu ci nekk rek nga jox ko la mu yellool, conférence yeeg yu demee noonu.
Macha Allah.
Ñun moom suñu koor Yàlla dogal na liñ ci yëg bariwul, dañ koy namm.
Mais yéen aussi da ngeen a chargé ci koor gi de.
Waaw.
Conférence yeeg yooyu.
Waaw, ku nekk ak sa période.
Parfois sax gars yi dañ leen di tooñ naan leen koor gi mooy seen période quoi.
Ku nekk ak sa période. Temps yi sama gars yi bongo maan yi dañ ma seet si, ñu ne ren dañoo bëgg bu may dem ci conférence ñu accompagner.
Ëpp naa def.
Ne leen yéen bu ngeen ma accompagner lan ngeen di wax? Ñoom nee nañ mën nañoo féetewoo encaissé di téye xaalis yi, xam nga.
Waaye maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ñoom itam ay nit yu baax lañ.
Dina yéeme de. Alors Ibrahima.
Waaw.
Borom Touba.
Borom Touba, waaw.
Naka ngay gérer koor gi ak cours yi?
Ak cours yi, waaw.
Ba doo def ni man rek di daw rek.
Ah, man de koor gi daal ni ñu koy gérer comme ni Oustaz wax léegi rek.
Macha Allah.
Loo xam ne boo ci yaroo màgg ci, daanaka dootul doon jafe-jafe. Donc tàmm nañ loolu, permettre nañu tamit ñu mën a dem ci cours yi, teewul dinañ mën a sàmm suñu koor ba nga xamante ni daal dañ ko jéem a matale comme bépp jullit.
Mais mbaa doo daw. Toog classe ba ci yàgg rek.
Ah, mën na ne lu ne.
Affaire yi xaw a tàng, xam nga Jurbel temps yi dafa xaw a commencé tàng.
Ah, waaye ñoo ngi jéem daal, ñoo ngi jéem.
Noonu la, noonu la, noonu la. Alors dañuy continuer rapidement rek ci lancé bi ñu nekkoon, di leen fàttali juste ñu ngi ci seen émission Le Rendez-vous du soir. Te ku wax rendez-vous wax rencontre, ku wax rencontre aussi wax toog waxtaan. Ba tax na plateau bi riche na aussi. Ñuy saluer bu baax a baax a baax suñu PDG Kàggu, di nuyu aussi gars yi mu àndal yëpp ci régie bi. Alors soxna Awa, dañuy dem directement rek ci rubrique bi nga xam te ni moom la gars yëpp doon xaar. Muy la rubrique jigéen ak koor. Naka la soxna yi war a gérer biir koor gi, naka lañ war a def, naka lañ war a gérer journée bi, parce que journée bi metti na aussi, dëkk bi xaw na tàng. Mais naka la jigéen war a gérer koor ci biir këram?
Merci beaucoup El Mbaye. Jigéen ni mu war a gérer koor ci biir kër, neex na neexul. Parce que ku nekk xam na ne woor nekk ci waañ neexul, waaye lépp rek jaamu Yàlla la.
Macha Allah.
Boo jiitalee ne li ngay def da ngay jaamu Yàlla rek, du metti si yow, parce que togg ji joxe rek jaamu Yàlla la. Nga boole si nag woor di jaamu Yàlla suñu borom. Mais ñun la koor war, parce que ñun ñoo njëkk a tàbbi si diine l'islam. Xanaa oustaz dina ci ñëw ci kanam.
Incha Allah.
Tamit mais nga woor tamit boole kook ñu jox la waañ ngay mer, loolu bokkul si koor. Te am na ñoo xam ne bu ñuy togg rek commencé na ñoo mer, parce que dañuy wax ne liggéey bi mënuma koo booleeg di woor. Mais suñu xamoon li ci woor ba pare di togg di ko joxe, dañ ciy am fierté di jox nit ñi ñu lekk, dañ ciy am fierté. Mais am na jigéen ñoo xam ne tamit dañu seetaan trop ci seen biir kër yi. Am na jigéen ñoo xam ne seen yoon nekk ci nuñ ko defee rek baax na parce que damaa woor. Te loolu bokk si jaamu Yàlla. Te koor moom jaamu Yàlla la.
Du ñàkk oustaz aussi am lu mu ci sànni, parce que moom defe naa ne mooy xaritu soxna yi, macha Allah.
Waaw, koor moom dafa nekk loo xamante ne dafa bokk ci farata yi nga xam ne Yàlla daf ñu ko gàll te yërëmoon ci. Dafa juróom la yoo xamante ne Yàlla daf ñu ko suteel. Itaay zakat, avant boobu sawmu ramadan, hajjal bayt liman istata ilayhi sabila. Donc yooyu koor daf ci bokk, Yàlla daf la ko gàll te yërëmu la ci. Mais am na ngànt yu tax nga bañ a woor, xam naa dinañ ci ñëw.
Incha Allah.
Mais jigéen ñi li ñu desee comprendre, da ngay gis ku ne damay bañ a woor di jeex. Nga gis ku ne Mënumaa woor parce que damay dem ci marché bi ñëw, li ma yenu day diis ak yooyu.
bëri na ñu koy wax nag.
Te bu fekkee ne permettre ngeen ñu ko, dinañ jàllale ngant yi tax jigéen war a mën a woor ak ngant yi nga xam ne may nañ ko ko mu bañ a woor, waaye woor boobu yëpp après dana ko fay.
Alors dinañ ci ñëw léegi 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 ci kanam. Dañuy jàll si Ibrahima. Naka nga gisee tey li nga xam ne moom la soxna Awa indi?
Waaw, soxna Awa li mu wax mënuñu lu dul di ci dolli ne koor moom, boo wooree jublu ci waañ wala lu mel noonu loo xam ne day jëm ci ay nit ñu war koo jëfandikoo, donte ci ñu dogee lay doon, wala moo xam sax ñu woorul lañ doguñu, fierté nga ci war a am, dafay tawfeex kese.
Effectivement.
Donc looy am ay tawfeex, waroo yëg coono bi pour man, waroo koo gis daal. Ñu mel ni looy def te Yàlla tax rek, waroo cee gis coono, waroo cee gis benn métti daal. Donc ñu def lu dul apprécier li mu wax rek.
Alors macha Allah, soxna Awa.
Waaw.
Léegi yéen jigéen ñi, naka ngeen di gérer maanaam préparation koor bi? Parce que dañuy gis jigéen yu bari dañuy koor buy ñëw dañuy gis ñuy changer seen ay déco, seen ay vaisselle et tout ça. Naka ngay apprécier loolu?
Loolu moom sonal nañu, mais dinaa si laaj imam. Parce que loolu lu ñu war a bàyyi xel la. El Mbaye, tey jii koor ñëw, yaa ngi changé lu nekk, nga koy changé, jënd kaas, jënd lépp, ba pare koor gi nga dressé lépp. Est-ce que li ngay dressé miin nañ ko lekk? Ba pare yaa ngi dressé di sinap. Est-ce que am na ko toog feex koo xam ne ndoguwul?
Surtout
Nga dressé sa table yëpp, photo ko, sinap ko, dugal ko ci TikTok bi. Am na koo xam ne naanu sax café. Loolu ñun war nañ cee bàyyi xel. Ba pare loolu lu doy waar la ci jamono bi ñu toll nii. Te dama koy gis lu baree baree bari. Lu nekk nga di ko changé, daf lay jaral ba nga jote ci ak sa borom kër, parce que di nga ma jox ma changé lu woon daaw.
Mais li woon daa bu fekkee koor gi jeex na, nga dugalaat ko fa nga ko war a dugal, denc ko, bu koor ñëwaatee war nga ko mën a utiliser. Mais déedéet, da nga koy changé waat. Dina jar nga xuloog sa borom kër parce que joxu la te say ay moroom jox nañ leen. Loolu dinaa si laaj imam ba xam ndax si koor la bokk wala bokk si koor.
Alors Dañuy bàyyi oustaz mu répondre ci directement rek pour que ñu bañ a perdre question bi.
Xam nga boo balaa ngaa dugg ci diine wala boo jàngee alxuraan ba pare, téere bi ñu lay njëkk a jàngal muy Laxdari, dañ la ciy wax ni daganul ci benn mukallaf muy def loo xam ne xamul àttee. Wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama hukmullahi fii. Nit ki lépp lu muy def war na xam kat lii lan mooy àtte yi, conséquences yi lan lay doon. Mais jigéen ñu ci bari tey ñu ngi woor du ñu julli, ñu ngi woor seen yoon nekkut ci natt azaka, ñu ngi woor seen yoon nekkut ci lépp loo xamante ne koor da koy def. Lenn rek nga ci mën a cité ne dañ koy toppatoo mooy ndogu. Nekkul ne jigéen ñëpp ñooy woor bañ a julli, mais ndogu baax na, mais lépp lu jëm ci yàq rek loolu dañ ko sib, baaxul. Bu seen xel demee ci Seydina Alioune ak Soxna Faatumata, kii setu Sey, kii doomu Seydina Muhammad la, kii doomu baayu Seydina Muhammad la, wëlbati ko doon gorom ndax daf koo may doomam Soxna Fatima. Dañ daan woor ba ngoon jot, yenn saa yi miskin ñëw taxaw ne ah, yéen a njaboot Seydina Muhammad, ma de damaa laajte ci dëkk bi yëpp, maa ngi nii miskin laa, sama dara motut, ñu yebal ma fii. Ñooñu jël li ñu doon préparé pour ndogoo ko, booba deree sa xewul, ñu jël jox ko. Ci suba sa wa yatiman, am ku ñëw, kooku jirim la, ne maa ngi nii aw ma lu ma lekk, aw ma ndey, aw ma baay. Ñu ma laajte ñan ñooy dimbale waate fii, ñu ne ma yéenay waa kër Seydina Muhammad, ma ñëw ci yéen. Ñu jëlaat ndogu bi jox ko, muy ñaari fan. Ñetteelu fan bi wa asiran, kooku ñëw prisonnier la, ñu ngi ko jéng, mu ñëw ne leen dama sonn, dañ maa jàpp, aw ma lu ma lekk, ñetti fan a ngi lekkuma. Ñu dajalewaat seen ndogu ba jëkkati jox ko. Bi ñetteelu fan bi di jot, waa kër Seydina Ali dañoo xam. Moo tax Yàlla fay leen jëf ju rëy jooju nga xam ne moom la ñu def, garanté leen garanté bu am solo boobu. Tey ku xam lan mooy ndogu doo ci nekk di yàq, di dressé, jël ay mil yu bare bare di ko financé ci ndogu. Te boo demee sax, boo demee yow mi defar ndogu boobu sax wooroo. Looloo xew Sénégal.
Alors Ibrahima, yow aussi ñàkkul ne am na loo ci sànni, étant jeune aussi ngay gis phénomène boobu nga xam ne mi ngi am ci société bi.
Phénomène boobu dama ko bëgg a tëral ci ñaari aspect. Xam naa benn aspect bi dañuy bàyyi ba après gën see sori, waaye benn bi ma koy jël rek mooy dama koy relayer loolu yëpp problème réseaux sociaux la. Donc réseaux sociaux bi ak koor gi.
Joué na ci
parce que gars yi dañ koy publier pour nit ñi loolu gis, mënuma kaa tuddee neneen lu dul gis leen ma. Ndax wax dëgg fa Yàlla, ku woor moom war ngaa mën a ndogu ci sutura, xam nga, ba bañ koo filmer, ba rawatina nga koy filmer nag di ko publier ba muy fekk sa ñeneen ñi nga xam ne amuñu ñu ndogoo. Parce que dëgg neexul tamit, am na ñoo xam ne bu wóoru ndogu bi jotee il faut ñu yalwaan wala ñu def lu ni mel.
Mais est-ce que nekkul mode wala tendance wala lu demee?
Xam nga diine moom loolu xam naa saa sama si gën a xam lu bëri, waaye ci sama xel mu gàtt, ah, tendance ak mode waruñu ko cee boole. Damaa jàpp ne ni mu daan dox, waaw, ci weeru koor bi, surtout ci weeru koor ni muy doxee rek la war a doxee. Lu mel noonu daal jàpp naa ni rafetlu wuñ ko ci koor.
Alors soxna Awa.
Mbacke.
Est-ce que loolu nekkul mode wala tendance boo xam ne yéen jigéen ñi yéen a ko xewal dugal ko ci biir weeru koor pour amaana sax defante ak yeneen jigéen ñi nga xam ne?
Mën nañ ko tuddee tendance, mën nañ ko tuddee mode, mën nañ ko def fu nekk, mais weeru koor yi man d'accord ma ñu di ko ci def. Ak da ngay xool buñ ne tey la kumte, marché bi ngay dugg naa ci marché bi sax. Dinañ ci ñëw incha Allah. Mais buñ ne suba la kumte, liy xew njaareem ak fépp sax, àdduna yëpp.
C'est partout.
Dafay mel ni tey la korite. Te loolu taxutoon Yàlla suñu borom wàcceel ñu weeru koor. Koor dafa ne nañ ci jaamu suñu borom. Kenn ku nekk li nga amoon say rëcc rëcc ci say ginnaaw nga gaaw rattrapé ko fii, rattrapé ko fii.
Weeru promotion.
Weeru promotion, kaay leen jaamu Yàlla, kaay leen jéggulu, kaay leen tuub. Mais léegi kaay leen noos lañ ko tuddee ñun jigéen ñi. Ñun kaay leen noos la, parce que bu koor jotee yaa ngi diwu xeesal, yaa ngi piilu pour waajal korite. Ñu ciy woor ñu tuuti la. Damaa am estomac, damaa siburu, mënumaa woor, damaa ulcère. Loolu rek nga ciy dégg jigéen ñu baree baree bari di ko wax ci koor gi, sama classe gi. Te pourtant bu ñu xamoon njariñ bi nekk ci weeru koor ak tuyaaba yi nekk ci weeru koor, kenn dañuy ñaan Yàlla bu weer bi jàllee sax dañ ñu koy indilaat pour mu nekkaat weeru koor. Mais li ñuy jàmbat ci koor bañ nañ ko léegi, ku siy julli sax da ngay profité julli gi pour naa gaaw waxi samay soxla, naa gaaw doxi samay soxla. Des fois ma gis jigéen boo xam ne nu muy jullee, oustaz dina ci ñëw, ma gis muy def ay bêtises yoo xam ne daal ba xam loolu Xaw ma ñàkk xam la, parce que Yàlla suñu borom dafa ne balaa nga may jaamu nag ma xam. Mais ñun lijjantiwuñu sax, même boo jàngulee. Tey oustaz yi bari nañ, oustaz a ngi nii tey jii, am na loo xam ne su ma ko xamul woon, su ma ko laajee dina ma ko xamal. Su ma demee si keneen, Ibrahima mii, ma laaj ko ko, dina ma ko xamal. Ma ñëw si yow, su ma ko xamal ma laaj la ko, di nga ma ko xamal. Mais de dama naa ah man de nu ma ko defee rek baax na. Yaa ngi julli di xool fee nekk jigéen. Mais ñàkk a jaamu Yàlla gi ñu teg ñun jigéen ñi, fan lañ ko teg? Ñu ngi ci cheveux naturel yi, ñu ngi ci xeesal bi, ñu ngi ci pose ongle, ñu ngi ci make-up, te loolu yëpp Yàlla santaane ko, ah oustaz. Yàlla santaane wu ko de. Kon ñun ñooy def lu ñu neex.
Alors defe naa thème bi yaatu na yaatu boo xam ne war nañ ko mën a développer ci suñu ay prochaine émission, incha Allah. Mais hausse des prix yi aussi, jigéen ñi ñu ngi koy jàmbat bu baax a baax a baax ci marché bi. Parce que affaire yi dafa cher.
Trop sax.
Dafa cher trop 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 trop.
Cher na trop.
Defe naa am nga loo ci mën a wax.
Waaw, lu ma si mën a wax, parce que maa ngi ci marché bi. Maa ngi nduggi, sama jabar yaa ngi nduggi, macha Allah. Ñu ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoo féete si nguur gi ñu dimbale ñu si, parce que tamit réew lu mu neex neex te dund ba cher, réew ma neexatul, ndax dund moo yor doomu aadama. Kon nañ ñu dimbale, marché bi cher na, foo loolaal ñu ne la dañ koo yokk, loolaal ñu ne la dañ koo yokk. Loolu tamit ñu dimbale si jigéen ñi, parce que tamit doole yemul. Tey jii boo xëyee jox sa jabar 5000, Ibrahima jox ma 2500, ma dem ci marché bi lépp cher, dafay xaw a metti ci sama côté. Mais sa jabar mën na ko bañ a yëg parce que jox nga ko 5000, kii 2500 la ma jox. Loolu tamit dafay xaw a jouer trop ci ñun, dafa metti. Nañ ñu dimbale ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi, parce que tamit lépp cher na.
Alors kon ñu ngi lancé benn message pour ñi nga xam ne ñoo nekk si nguur gi, ñu gën a bàyyi xel jigéen ñi aussi, parce que ku wax jigéen ak koor wax ay dépenses, que affaire yi dafa cher trop, te ñu ngi si mois de mars, c'est le moment ñu def ci ay, ñu lancé ci ay message ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan bu baax a baax a baax a baax, ñu bàyyi ci xel. Alors soxna Awa.
Waaw.
Léegi dañu gis benn phénomène boo xam ne man daf ma xaw a jaaxal quoi, parce que dañuy gis ni jigéen ñi à chaque fois bu weeru koor jotee dañuy tegoo loo xamante ni amaana sax am na ci ñoo xamante ne nii attanuñ ko, muy wàllum suukaru koor.
Suukaru koor, xanaa oustaz dinañu si ñëwal, waaye man de yaakaaruma ne diine la, du farata tamit. Xëy na day rafetal nag diggante.
Ok.
Day rafetal diggante, day rafetal sëy. Waaye li si ëpp mooy nit ki nga bëgg a teral, mën nga ko teral ci liggéey, mën nga ko teral ci jëmm, mën nga ko teral ci waxtaan ak moom, mais pas ngay jël ay pañe yoo xam ne bor mën na la si fekk. Jël ay tissu, bor mën na la ci fekk, mën nga ci am ak problème sa borom kër. Parce que tamit góor boo ko tegee loo xam ne attanu ko ngir bëgg lu neex ay famille am, mënu ko.
Waaw, vraiment.
Pañe boo xam ne dina jar ay 60 000, tissu yoo xam ne dina jar ay 200 000, nga ne damay yóbbu suukaru koor. Mais suukaru koor, benn kilo suukar doy na ci bu fekkee suukaru koor la.
Xam naa oustaz après dina ci répondre.
Oustaz dina ci ñëw.
Parce que dañuy ñëw rapidement si moom. Yaa oustaz. Question yi bëri na de. Gaa yaa ngi laaj rek. Alors dañuy jàll ci suñu première question. Am nañ internautes yi, am na ñoo xam ne posé nañ ay questions yu am solo. Kii nee na lan la Yàlla wax si nit bu dog kooram te tay ko?
Waaw, nit.
Ban àtte la ci Yàlla wax quoi?
Ki dog kooram te fay te tay ko.
Waaw.
Kooku dafa inkaar.
Dafa inkaar.
Inkaar boo ko xamul mooy dafa weddi Yàlla. Maanaam war naa woor 2 weer yoo xamante ne ni du bokk ak weeru koor bi, moom la war a fay.
2 weer la war a fay.
Fekkee dafa woor ba mu neex ko rek mu dog ko. Tegewul ci feebar, tegewul ci xel mu dem, tegewul ci màndi, tegewul ci ëmb, tegewul, tegewul, tegewul. Loolu daf koy fay après 2 mois la koy remplacer. Fekkee ne moo ko tey dog koor.
Bu fekkee moo tey dog koor bi. Alors deuxième question bi, kii nee na est-ce que wan tuflit dafay yàq koor?
Wan tuflit ci bu ko tayee ba tey. Xam nga nit Yàlla dafa maandu, loolu yëpp daf ko programme. Xam na ne léeg-léeg circonstance mën na ñëw nga wan ko te doo ko tey. Dañ la wax ni wan tuflit am na fu ñu la koy jàngee, dañ naan la même nit ki bu wooree wàccu mën na continuer kooram ci kaw li génn duggaatut te mu tay ko. Léeg-léeg sax mën na koo bañ a ñàkk a tey, mais wàccu bi dépassé dimension boo xamante ne ni dafay obligé jour boobu noonu da koy fay après.
Da koy fay.
Waaw, mais tuflit kanta tuflit nit ki juum jàllale ko, wala nit ki bu ko teyee def ko, ki ko def tey ko xam na ne moo ko tey, bu ko teyut xam na ne tey ko. Yàlla mi ko bind woorloo ko xam na ne moo ko tey wala tey.
Digganteem ak Yàlla.
Digganteem ak Yàlla lay doon.
Macha Allah.
Kii aussi nee na lan moo war jullit si weeru koor?
Li ko ci war bari na. Jullit li ko war ci weeru koor bari na. Warut changer dara ci dundam. Parce que nit ki bu fekkee ne bu dul weeru koor nga dund dund bu la neex, bu weeru koor jotee nga changer.
Changer.
Ñooñu dañ leen di wooyee ñi nga xam te Yàlla daf leen a rëbb. Parce que Yàlla li mu araamal du mas a dagan, di dagan du mas a araam. Mais lii dañ la ko tere même bu dul weeru koor, amut lenn lu ci changé. Lenn ci changé mooy nga xëy woor, bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye du ca yem, na sa cër yi woor, sa cër yi.
Surtout loolu.
Xam nga cër, waaw, waroo cee fooye sa bopp, waroo cee fo.
Doo expliquer mu gën a leer quoi, comme.
Waaw, waroo cee fooye sa bopp, waroo cee fo ak kenn. Sa loxo waroo koo laal ci loo xam ne Yàlla daf la koo tere. Bu dul weeru koor, mais rawatina weeru koor, na sa làmmiñ bi woor. Mooy nga noppi ci gor ñi.
Maanaam nga maandu.
Waaw, loo sikk sikk sax bu weeru koor jotee nag war nga mën a Parce que weeru koor li tax ñu ne la bu jotee nit ñëpp di sellal, boo defee benn dañ la koy fulal.
soppeeku.
Benn ngay def ñu fay la 10, nga def 10 ñu fay la 100, nga def 100 ñu fay la 1000. Ku am 1000 sa yaram araamal na safara.
Waaw.
Loolu neexul. Weeru promotion la daal. Boo jëndee 1000 francs am 2000, jënd 2000 am 3000, am 3000 am 5000.
Promotion la.
Loolu ay nit a koy def, non opérateur yi ñoo koy def. Donc Yàlla mi ñu bind dafa def promotion boobu ci weeru koor. Lépp loo def lu baax benn, Yàlla daf la koy fulal.
Daf koy ful.
Dem na sax ba Yàlla wax ni la noppi bi ngay noppi, xet sa xetu gémmiñ boobu noonu mën nañ ko remplacer ak parfum misk. Moo gënal Yàlla xetu parfum yu gën a seer ci parfum yi.
Macha Allah.
Kon nga xam ne koor léppam tawfiq la sax.
Alors kii mi aussi mi ngi laaj lan kan la koor wàcc, maanaam kan la. Moo xam te ne warul woor.
Ki koor wàcc Bu fekkee góor la, nga xam ne daa day màndi.
Kii màndi.
Kii màndi mun ta woor. Bu demee ba bàyyi màndi gi, day fay bor bu mu mës a am ci koor gi, da koo war a fay.
Maanaam bu amoon 10 ans bor Daf ko war a fay.
Da koy fay. Waaw, bor la bu la Yàlla di topp.
Ok.
Ci àndut ak xelam, malade mental, ki mu dal kooku koor wàcc na ko. Kooku bu demee ba wér, fa kooram toll day woor continuer, lijjantiwuñ la mu paase. Bu dee jigéen bi ëmb, may nañ ko mu bañ a woor, mais moom bu ko neexee, bu xamee ne koor gi bu ko wooree du ko indil loraange, bu ko neexee mu woor. Jigéen bi nàmpal, may nañ ko mu jël temps nàmpal ba xale bi dëgër. Bu fekkee weer bi jeexagul mu woor continuer. Bu fekkee ne weer bi dafa fekk muy nàmpal, weeru koor gi bu ñëwaat, balaa weeru koor gi di ñëwaat mu fay. Bor la.
Aca kon jaajëf, defe naa question yi loolu la woon. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ayca kon bu ngeen bëggee nekk aussi partenaire, maa ngi koy wax sànq, mën ngeen ñëw quoi, ubbil nañ leen suñu ay buntu. Mën ngeen woote aussi si 77 325 28 72. Defe naa numéro yi dina nekk si suufu écran bi. Dañuy enchaîner rapidement rek ak Ibrahima, que defe naa am na benn waxtaan bu mu war a indi boo xam ne dina toucher aussi jeunesse bi. Donc Ibrahima, est-ce que mën nañ xam tey lan nga ñu indi loon?
Waaw, moom lu ma leen indi loon comme waxtaan tey, damaa bëggoon ñu waxtaan ci diggante jeunes yi ak weeru koor bi ak yi mu dëgmal. Ndaxte kat ñu bëri ci ñun dañoo gis ni donte bu dee ñu ngi woor sax, am na façon yu ñuy wooree. Am na ñoo xam ne ma riirandoo moo leen ci yóbbu ñenn ñi. Am na ñoo xam ne mën nañoo woor, li ma mën a wax ci lu gàtt mooy suba ba ngoon jot duñu julli, te moonte lekk ñu dara.
Doguma la sax, parce que am na ñoo xam ne dañ naan dañ koy dajale ba dog ba pare xëdd tëdd yow dog.
Foofu nag en passage am na lu ma bëggoon a laajaale oustaz sax en passage, ndax léegi la ñëw ci sama xel, mooy ndax nit ki bu fekkee maanaam dafa am ay boru koor, fayu ko ba koor bi jub, dafa war a ànd ak gaay yi woor wala dafa war a fay boor boobu ba noppi door koo continuer am déet?
Bor du am rakk, wolof yi wax nañ ko. Boo amee boru koor balaa weer wee ñëwaat, di nga toog 11 ans doog a wooraat. 11 mois du moins, maa ngi jéggalu, 11 mois di nga ko toog doog a wooraat. Léegi 11 mois yooyu, pourquoi pas mënoo cee fay bor bi?
Waaw, léegi sama genre bi nga xam ne dañoo sàggan bañ koo fay wala boog seen xel nekku ci, ñu dem ba koor ñëwaat da fekk fayaguñ ko, loolu moom lu leen ci Yàlla di topp?
Dañuy am bàkkaar, parce que dama la wax ni dafa bokk ci li la ni la Yàlla julli ni mu la waree. Chaque jour nga def ko cinq fois ci bés bi. Noonu la koor gi waree, at mu jot nga def. Moo tax am na yeneen bés yoo xam ne baax naa woor, mais Yàlla forcé wuñu ci.
Oustaz, Mais Ban période moo baax pour fay koor?
pour ñun la. Période yëpp a baax, mais dafa am weer yoo xamante ne dañ ne la weer yi woor ci baax na, bés yi woor ci baax na, mais mosoo dégg fayee fii moo gën.
Ok.
Heure boo ko fayee baax na, mais dafa am ay bés yoo xamante ni dafa baax a woor. Dafa baax a woor, lu ci mel ni rajab, lu ci mel ni tamxarit, Lu ci mel ni kii tabaski, lu ci mel ni jour yooyu yëpp nga xam ne dañu koo sàkkal muy fan yu bari ci at mi yoo xamante ni yu baax a woor la.
Tamxarit.
Yàlla def ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Waaye lii kay ku ko wax wàccoon ak yow.
Macha Allah.
Xel mbay.
Léegi kon bu ko defee ustaas yi ñu wax ni ñi nga xamante ne maanaam dañuy woor pour nii rek, maanaam mu sàmmoowuñu ci war yëpp ci koor, ñooñu dañu bëgg a xam naka la ñu leen mën a waxtaane ne war a mën leen a dolli idée ngir yooyu mën a xaw a lijjanti.
Dogguma la, balaa oustaz di jël, du ñàkk soxna Awa aussi am lu mu ci sànni quoi, comme ci xëdd tëdd yow ndogu comme ni ko gars yi di defee.
Loolu moom man loolu moom ndax maa jaaxal sax, ndax ku nekk xam na ne koor ak julli ñoo ànd. Li may laaj oustaz mooy ñi nga xam ne feebaruñu, dara dalu leen, ñu nekk ay doomu jullit, ne ay jullit lañ te duñu woor, duñu julli, te nekkuñu ay Baay Faal, ñooñu moom lan la leen Yàlla topp?
Duñu woor, duñu julli.
Duñu julli te feebaruñu, nekkuñu ay Baay Faal tamit.
Gis nga jullit bi, li tax nga tudd jullit moom laay wax. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Li lay tàqaleeg nga doon yéeféer mooy nga bàyyi.
Ok.
Waxi Yàlla sunu borom du waxi nit. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Gis nga julli dafa nekk mook woor ñoo yem. Yàlla daf ci jël ay responsabilité. Ya yónniwu ko ma Sàmba, yónniwu ko ma Demba. Yàlla yónni na malaaka buy jël ruuy. Saa yoo toogee fii nga toog, am na malaaka yu ñëw di la superviser, di xool li ngay def, di bind yi ngay def. Yaa ngi dégg? Mais Yàlla dafa jël koor ne maa koy fayal sama bopp. Sehru ramadan al mubarak, Yàlla daf ne weer wi gën a màgg ci weer yi mooy weeru koor. Ci biir weeru koor am na bés bu ci gën a màgg, muy bésu laylatul xadr. Ci bés boobu guddi gi ci gën a màgg muy guddik laylatul xadr. Guddi googu moo gën junniy weer, xayrun min alfi sahr.
Léegi oustaz, ki nga xam ne bëgg naa julli, bëgg naa woor, te xamul faratay julli, xamul faratay njàpp, mënta tari benn aaya ci biir julli gi, nan lay def?
La waraloon Yàlla yabal Jibril mu ñëw poñe Seydina Muhammad
jàng rek,
sallallahu
ne ko iqra. Jibril boo waxoon iqra rek, iqra rek dem, yonent bi daf naan ci Yàlla daf ne ko naa jàngi, waaye lu mu ko ca tegal bismi rabbika, iqra bismi rabbika, yow yonent bi demal nga jàngi sa borom. Kon nit ki Yàlla daf ne balaa nga maa jaamu faw nga xam.
Dafa am ay éléments yu war a dugal.
Xam ma doog maa jaamu. Kon jàngal doog a xam naka ngay jullee. Obligatoire la ci nit ku nekk nga jàng, même boo jàngut ba peeg téere yi nga mais nga am loo mën a jullee. Am na ku ma mës a laaj ndax Fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim, keroog damaa tiit. Kooku fan lay jullee? Am na koo xamante ni day julli di tari ay taala al badru alayna, kooku fan lay jullee? Am na koo xam day julli di tari ay xasaayid, yooyu yëpp xasaayid yooyu yëpp baax na, mais julli dafa alquraanul karim la Yàlla teg, nañ ko jullee, nañ ko nangame, nañ ko nangame. Mais ki nga xamante ni jullit la te xamut naka lay jaamoo Yàlla, moom moo boole boppam ci jullit yi waaye du jullit.
Leer na, merci beaucoup ci laaj bi.
Acca kon Ibrahima ñu continuer rek.
Waaw, ñu continuer. Man moom damaa jàpp ni weeru koor weer la woo xamante ne ni source la pour jullit bi mën cee jóge, maanaam tuub yi nga xamante ne nii rëcc la woon na ko ci digganteem ak suñu borom. Buntu la tamit boo xam ne nii nit ki dafa war a def rétrospection ci boppam ngir li ko jëmale ci kanam ci dundam, ak li ko jëmale ci kanam spirituellement digganteem ak boromam. Maanaam damaa bëgg a wax ni doonul loo xam ni rek comme ñu bëri ci ñun ni ñu ko jàppee mooy weeru koor la rek. Ci koor gi bañ na ko sax ba weeru koor am na yenn yooyu def dañ naan la koor gi, weeru koor gi nga war see moytu maanaam.
Mais dagguma la, mais étant jeune, naka nga gisee phénomène bi nga xam ne am na sur TikTok, sur les réseaux en général?
Waaw, moom laay wax, gis nga réseaux sociaux yi.
Maanaam parfois da ngay dugg yem ci benn live boo xam ne yow da nga naan est-ce que ñii si weeru koor lañ nekk, parce que oustaz mi ngi ko doon wax sànq.
Dëgg la.
Mais dañuy jël fii wu jàmbur yi ñu exposé ko tellement que Yow da ngay choqué wu sax.
Waaw, man damaa jàpp ni jeune bi bu fekkee da ngaa woor te teel ngaa xam yooyu, ndaxte léegi nii comme ñun ñoo toog nii di ci waxtaan, doon ay jeune, kon ku nekk ci xelam xam na loolu. Kon boo wooree da ngay fexe ba néewal looy bëri ay tànk ci réseaux sociaux yi ngir mën a mucc ci genre yooyu, comme que da nga koy dugg xamoo ci li ngay yem. Te comme ni Oustaz wax léegi, koor say cër yëpp dafa war a woor. Say cër yëpp nag, say bët bokk na ci ak leneen ak leneen. Donc damaa jàpp ni jeune bu nekk bu wooree war na mën a limiter boppam. D'accord, xam ci temps bi muy dugg ak ci fi muy dugg balaa muy gis leneen loo xam ne yàqal na ko kooram. Ndax kenn ku si nekk si ñun mën na utiliser téléphone am bi nga xam ne mooy ñu tënk réseaux sociaux yëpp, ah. Te du yegg fenn fi koy wane.
Mais est-ce que loolu c'est possible jamono ji ñu toll?
Ah, jamono jii nag.
Affaire yi jaxasoo.
Looloo affaire yi looloo ko jaxase, waaye nag loo def lu dul sabablu rek moytu.
Xam nga li ko indi mooy dañ kumpa.
Dëgg la.
Effectivement.
Xam nga ku dañ kumpa mooy yëddu. Yëddu mooy dégg lu ne keleñ. Maanaam da ngay toog rek gis statut, waaye gis ngeen TikTok li ma gis, nga daw gaaw taal sa connexion mu jaral la nga dugg. Loolu mooy yëddu.
Cliquer xool.
Yaa ngi gis Ibrahima mu ngi dem, xamoo Ibrahima fu mu jëm. Nga ne dinaa lijjanti Ibrahima mi fan la jëm. Loolu moo gën a xaraam jëw.
Loolu la gars yi
Benn jëw moo gën a xaraam 30 njaaloo. El Mbay bu tëdd ak 30 jigéen ñu ko lewut, benn jëw moo ko gën a Yàlla. Moo gënal Yàlla nga jëw nit. Parce que loolu sa diggante Yàlla. Léegi yëddu jëw li muy garaaw garaaw, yëddu moo ko gën a garaaw. Mooy di lijjanti nit ñi fan la ñuy dugg, lan la ñuy def. TikTok beeg yëpp looloo ko
Maanaam nekk si vie wu jàmbur yi H24 di ko
Léegi oustaz, laaj bi ma El Mbaye laajoon léegi dama ci ñëwaat ci yow. Suukaru koor ci koor la bokk. Lan moo waral suukaru koor?
Muddum koor moo bokk ci koor. Xam nga muddum koor?
Waaw.
Yaa ngi koy natt.
Waaw.
El Mbaye, yéen a ngi koy def.
Bu baax.
Lu am solo la te nit ñi farataaluñ ko.
Muddum koor.
Muddum koor boo wooree ba sa weeru koor jeex, dañu la sant, am nga ko. Ci Sénégal li ñu ko xamee mooy dugub wala ceeb. Jëlal potu mudd bi nga natt bopp yi ni ñu toll. Comme jamonoy toussement bu muy am ceeb li mu la daan jaral pour nga natt boppi kër gi yëpp mën a dem am ci ceeb bi indi. Noonu nga koy nattee, génneel ko ba génneel ko ñi nga xamante ne dañoo tukki te mënaluñ ko seen bopp.
Léegi chaque père de famille daf ko war a génne.
Ko war a def. Bu ko njabootam mën a leen seen bopp, ñu defal ko seen bopp. Buñ ko mënut, moom la war fi léegi ñoom ñu koy mën. Parce que seen responsabilité ci moom la nekk.
D'accord.
Quant à ay suukaru koor, gis nga loolu yëpp wujje la. Wujje moo indi loolu yëpp. Mais bi jamono di baax, suñu mag ñi nekk fi, kenn mësul gis lu mel noonu.
Déedéet.
Mais bi internet ñëwee ci la yii yëpp di xew.
Mais oustaz, doguma la sax, parce que dañ naan suukaru koor, mais parfois da ngay gis ay jigéen yoo xam ne maanaam ay tissu,
Waaw.
ay jama.
Lu ne ngay gis.
Loolu aussi ak suukar la ñu wax. Mais
Xam nga mooy Xam nga mooy li ma la wax.
Suukaru koor. Léegi ba pare suukaru koor jaral na leen histoire ak seen jëkkër, mais muurum koor comme ni ko oustaz waxee, mosuma ci gis kenn ku ci wax ak jëkkëram ne ko dama koy joxe par la force. Mais suukaru koor da ngay gis ku ci wax par la force sa jëkkër dama koy dem joxe. Soo ko joxewul say njëkkee, say goro di la ko gaaruwaale. Bu fekkee ci kër gi ngay sëy, mën a dem ba naqari sa sëy, parce que damay romb man Awa Diouf, ah jeeg bu baax bi de jox na ma suukaru koor. Après man damay am lu ma naqari. Am na sëy yu ci tas.
Bari na.
Bëri na ci kër yoo xam ne dafa ka jaxase. Mais loolu est-ce que loolu man.
Waaw, mooy li ma la wax.
Bokkul ci Ci yonent bi Voilà.
Amuñ ci Yàlla, amuñ ci yonent. Wujjee la. Te lépp gis nga benn waaye dafa nettal lu am solo. Nee na waaj dafa takk ñaari soxna ñu nekk ci kër gi di wujjee di reyante rek chaque jour. Korite jot mu dem jëndal ku gàtt ki, ku gàtt la ak ku njool, mu dem jëndal ku gàtt ki 3 mètres Getzner, jëndal ku njool ki 6 mètres. Ku gàtt ki di rey boppam.
Kon man 3 mètres.
Parce que dañ ñoo war a, ñun ñëpp dañ ñoo war a jëndal 6 mètres, parce que nit boo yoree ñaari jabar da ngay tollale. Korite la woon, waa ji boolewu ci wax. Daa bàyyi ba tabaski jot mu dem jënd ñaari peeru 45 daal. Jabar ji di kaas, mu ne ko yaa ne ne lépp di tolloo. Pour wax la lépp li nga gis ci réew mi fi mu ne wujje la. Góor ñi dañuy wujje.
Dëgg la de.
Doom yi dañuy wujje. Jigéen ñi dañuy wujje. Moo tax kenn xamul fu jamono jëm. Wujje moo tax ceeb bi bu safee lii tey, suba ceeb beneen bi saflee. Wujje mooy tax yow ñu jox la 5000 nga dem di leb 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 ba mu mat 20 000 ngir gën a neex la sa nawle bi. li mu toog Wujje looloo ko indi.
Ah mais loolu day neexal kër gi.
Da ngay am goro, sa moroom am goro, ngeen bokk benn kër, bokk benn seen ñaari jëkkër yi bokk ndey ak baay, mais nga bëgg yow sa goro far ak yow, nga dem leb wala dem ci say mbokk buñ ko mënee ñu jox la, nga ñëw jox sa goro boobu ngir mu lay favoriser ci kër gi. Looloo ko indi.
Waaye moom dëgg la de, wante nag gis nga ñooñu dafa am benn loo ñu ko mën a tuddee, boo xam ne ñoom ñooy daw ci loolu daanaka booy xool. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, doonte doonuñu majorité, ñu ngi woor ni mu leen waree, doonte manqué wuñu cakkaay yooyu yëpp ñooñu di def, te ñooñu fekk leen ci. Waaw, te ñooñu fekk leen ci. Donc li ñu mën mooy lancer ay alerte ak ay message, ñu wax fi ñu jotee ngir jéem a sensibiliser ñooñu, ñu delloo si seen xel, xam ne koor gi daal, waaw, Yàlla daal li mu ci woote maanaam lu oyof la, diisalu ko ci kenn ku nekk. Jàpp naa ni jullit bu ne bu jàppee loolu noonu rek, leneen du fëkk bëtam ba mu koy jaral.
Du yomb.
Waaw, di jéem a topp comme ñooñee ni ñuy doxee, donte ñoom dañoo wàcc yoon, waaye mooy li Oustaz wax léegi rek, ci jamono bi ñu ne mun ngaa wàcc yoon sax am tuuti loo am ci sa poche.
Yow nuru nga ma ko koy teg ci yoon.
En tout cas
Ah, ñoo ngi jéem, ñoo ngi jéem.
En tout cas lépp Njëkke yi la ak goro yi, sama classe dañoo bëgg àdduna.
ñoo ngi jéem.
Mais njëkke yi ak goro yi, ngir Yàlla nañu may jigéenu sëykat yi jàmm. Parce que jigéen buy sëy nga teg ko pression benn bi te sa doom ba muy sëyal amu ko, yaa ngi koy sonal. Parce que tey jii bu ma ñëwoon tey Ibrahima ne nga nekk sama borom kër, sa yaay di ma sonal ci suukaru koor wala sa jigéen di ma sonal ci suukaru koor te yow yoroo ko pour jox ma ko, yaa ngi may bëgg a fitnaal te ñu ngi may bëgg a tas. Sëy tas yu ci bëri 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 ci kër yi tey, fitna bi njëkk yi ak goro yi di teg la. Parce que da ngay ñëw tey Ibrahima mi yorul lum ma jox, man sama yaay yorul lum ma jox, kon su ma ko joxul yaayu Ibrahima na xam ne Ibrahima moo yorul lu ma jox. Mais day dox di ma ko wax ci kër gi. Ba ma gis ci sama bopp damay daal di ñëw fitnaal Ibrahima ci jox ma nangam ma jox ko sa yaay.
Mais loolu Dafa nekk thème bu vague, xam naa du ñàkk ci suñu ay prochaine émission ñu gën ko yaatal, parce que déjà temps bi mi ngi ñuy xoj.
su ko Ibrahima amul.
Te am nga benn question boo doon posé oustaz sànq pour julli bi, affaire yooyu.
Julli bi waa oustaz leeral na ko.
Tontu naa ko ci.
Ah ok.
Tontu na ma si waa.
Xel mi day dem, xam naa xel mi day ne ci xale bi.
Daa bëgg a reer.
Waaw, beneen Jàpp ni ci des ba xam.
bi jot moo tax.
Di faat rappelé ni weeru koor nit ki pour mu delluwaat ci Yàlla la, doonul lu yem ci benn weer bi. Maanaam départ la suñu boroon mayaat ngir nga continuer jëm ak loolu ba maanaam dootoo li dese sa àdduna, duñ ne dootoo juum ndax nit ku dul juum amul. Dégg nga, mais di nga delloo ci sa xel ci lu bëri. Ñu jàppee ko noonu. Jàppee ni koor départ la. Dégg nga, pour nit ki doon beneen jëmm ci digganteem ak boroomam.
Xam nga promotion bi ci Yàlla def. Yàlla dafa malaaka yi sànq wax naa la ko, fu ñuy toog di waxtaanee lu baax malaaka yaa ngi toog. Même safaan sax malaaka yaa ngi toog. Mais ba ñuy dem Yàlla ne leen fan ngeen jóge, laaj leen laaju ku xam li mu leen di laaj moo leen ko gën a xam. Ñu ko ah ñun kat àdduna lañ jóge, fan ci àdduna? Ñu ne Sénégal. Fan ci Sénégal? Ñu ne dëkk bu ñuy wax Diourbel. Ca manège ba. Am na ñoo xamante dañoo organiser plateau. Monta mënoon nañ faa ne di jëw wala ñuy wax lu seen yoon nekkul. Mais dañoo nekk di sensibiliser nit ñi ci naka la ñuy woore. Sa koor bu yàqoo naka nga koy defaree, est-ce que lii baax na, est-ce que lii bon na. Daal ne ah kan ak kan la, mu ne El Mbay, Adja Awa, Ibrahima, Modou Silla, Idrissa Fallou. Daal ne ñoom ñëpp boole bàkkaar buñ mës a am jéggal naa leen ko ci barke seen jotaay boobu. Moo tax jotaay yi El Mbay matu la xeeb.
Alors jaajëf oustaz, defe naa temps bi daf ñu xaw a xoj quoi, donc duñ def lu dul tàggoo rek jox leen rendez-vous ci prochaine émission. Di fàttali juste que service commercial mën ngeen woote ci 77 325 28 72 pour ngeen jàllale seen ay produits ak seen lépp loo xam ne bëgg ngeen mu jàll. Dañuy def rapidement tour table bi rek jox gars yi ku ne tàggoo, ñu commencé ci Soxna Awa. Rendez-vous la semaine prochaine.
Waaw, semaine bii di ñëw rek incha allah, comme niñ ko defee rek, même heure même fréquence, kenn doyalul. Kon nag ñuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax nag surtout soxna yi nañuy gën a topp Baolcom parce que ay njariñ a ngi ci. Te doomu Jurbel moo ko fi def. Te day dem ba fu nekk. Sur internet la boo xam ne mu ngi dem fépp. Te li fiy am lu am importance la pour jigéen ñi di ko xool, di ko suivre. Parce que man Soxna Awa, man Jurbel fii laa dëkk.
Jigéen ñi kese, góor ñi aussi war
Ak góor ñi, mais jigéen ñi moo ëpp importance. Jigéen ñi ñoo gën a lëj ji góor ñi. Jigéen ñi ñoo ëpp problème. Man Soxna Awa, man doomu Jurbel laa fii. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax sama moroomu jigéen yëpp nañuy abonné.
Macha allah.
Macha allah, di seetaan site bi Baolcom.
Sañse bi tamit rafet na de.
Ah merci beaucoup. Ah da ngeen doon bañ publicité de.
Sa yoon ci sañse jàmm.
Ah dama liggéey rek sama waa ji fi jaar rek.
Man de maa ngi kontaan lool.
Nuyul ñu waa Touba bu
Dégg nga de, waaw, di nuyu, waaw, dina waa Touba dinañ ko dégg bu soobee Yàlla, ndax xam naa ne bu ma jógee fii bu soobee Yàlla dinaa yegg Touba.
Incha allah.
Et je remercie chaleureusement l'équipe, le présentateur Oustaz, Jaawa ci analyse yu am solo yi, yaa ngi dégg. Xam nga, di leen di remercier téléspectateurs yëpp ñu ngi seetaan. Donc di leen wax ba beneen yoon rek daanaka, incha Allah.
Yaa Oustaz.
Ay.
À la prochaine.
Ah, mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte wax dëgg Yàlla doon ànd ak yéen ci émission bi. Xam naa ne doyalu leen, waaye ñu nit doyaluñ. Wolof dafay wax ni bu waaxu bu yoon jeexul, waaxu sul du jeex. Waaye nag ni ngeen ko gisee, équipe la boo xamante ni durant Ramadan bi amaana ngeen am fi ay plateau yu spécial. El Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal ci présentation bi, ni nga ko doxalee am na solo.
On est ensemble.
Macha Allah, yal na Yàlla taxawu la, Yàlla barkeel la. Benn jafe-jafe rek la am, dinaa ko jàllale ci suuf. Jaajëfal Adja Awa moom itam, wax dëgg Yàlla muy jàmbaar, ndax lii lu jafe la ci jigéen, rawatina fii ci diwaanu Diourbel. Mu ñëw taxaw wax dëgg Yàlla ngir nit ñëpp gindeeku. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan Yàlla defal la tawfeex.
Après nga boole ma ak ki lay jox ci sañse yi.
Incha Allah, incha Allah, damay bañ a def publicité. Ibrahima Sa Touba moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jaajëfal nag wax dëgg Yàlla gars yi, réalisateurs yi, Mamadou Sylla, sëñ Fallou, wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na. Mamadou dañ koy ñaanal Yàlla dolli matériel bi, Yàlla taxaw ko, ndax ñun yàgg nañ lool. Ça fait des années, ça fait des années yoo xamante ne Muy nit ku reconnaissant, macha Allah.
vraiment, PDG.
Il est le meilleur.
Di ko tedd, di ko baax. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Bawol Com, bu leen ci yem, na ngeen abonné. Bu leen ci yem, dee leen aimé vidéo yi, waaye dee leen ko partagé, rawatina ci statut yi fu ci nekk, ndax vidéo yi mën a dem, suñu émission bi nekk au top, ñëpp di ko bàyyi xel. In uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kullu amin wa antum bi xayr. El Mbaye, topp Yàlla moo gën a jafe. Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amin, amin, amin.
Mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla na ko Yàlla jafeel.
Amin, amin, amin.
Aja kon c'était le rendez-vous du soir, premier numéro. J'espère que jéem nañ quoi.
Waaw, et n'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne.
Waaw, ñuy remercier aussi waa manège bi, parce que bu ngeen gisee fu yaaññi fi ñu toog, ñu xam ne ñu ngi ci manège bu Diourbel, en face mairie bi. Di remercier aussi Diaw Bass ci ouverture am ak accueil bu am solo bi mu ñu defal. Di remercier aussi le PDG Kaggu ak ki mu àndal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mais émission bi dafa war a am sponsor buy indi ay ndogu yu sedd, indi yëpp.
Gars yi dañuy ñëw incha Allah.
Na ñëpp daw, numéro bàyyee noonu ci suuf, nañ ko bës waay, woo commercial bi ah.
Dañuy ñëw incha Allah.
Doxal lool incha Allah.
Incha Allah.
Ay ci jërëjëf.
Alors kon ñu ngi leen di jox rendez-vous la semaine prochaine incha Allah avec d'autres surprises. Jaajëf.
Merci.